Mais oustaz, ban problème nga am ak suppu kànja?
Laaj bu laaj nga nag, laaj bu am solo suñ Mbàkke.
Waaw, parce que itam bi nga waxee am na ñoo xam ne suppu kànja mooy seen palaat te xamuñu nu ñu lay def.
Moom kay la xam nga ñaar yi ñu ci daan boole moo daan daw sama yaram. Tiir geeg kànj gi.
Waaw, tiir ak kànja, ah, ñaar yi ànd noonu. Bii Ratax gi xonq gi.
Ñaari ànd noonu. Yooyu ñaar daal moo daan daw sama yaram.
Laay.
Mën naa ko lekk nag du ma métti dara.
Xanaa yëgoo ne moderniser nañ ko suppu kànja oustaz, léegi daa méngoo jamono de.
Kon de war naa ko ñam.
Laa ilaha illallah, am na yooyu lu nekk ca, am na yu neex dégg naa de.
Ma am benn bis rek.
Waaw.
Waa ju baax naan ma dama laa invité añ. Oustaz, kañ nga añee si kër ga? Suñ Mbàkke.
Waaw.
Doo ma dimbali rek añ sama kër.
Ndeysaan.
Maa ngi moom ba mu ne ko vendredi prochain sa kër laa añee.
Ndeysaan.
Suñ Mbàkke. Jéggi parcelle jëpp nañ ma baal. Mu woo leen pour ñu suppa kànjaal ma.
Oh, moom la la toggal.
Kenn mësu koo gis.
Ndeysaan.
Xam nga sunu borom rek.
Ndeysaan, sonn ci lool nag.
Sonn ci lool.
Ci.
Nu jóge jumaa yi imaam loo rek.
Waaw.
Nu jiitle. Ak si ñu taajal ñu baa yu bees, kudd yu bees.
Ndeysaan.
Lal yoo xam ne tabarkàlla.
Ndeysaan.
Waaye bu ñu ko ubbee muy suppa kànja. Man sama xel ni ko ci suppa kànja bi.
Waaw.
Ci sama yaay la dem.
Ndax lan? Ah d'accord, tey jii ku la fekk nag ba xam nag, parce que xam nga léeg nit di bañ dara, ñu naan la li ngay bañ lu tax nga di ko bañ.
Dégg nga. Ñu ubbi rek muy suppa kànja.
Waaw.
Sama yaram bi def doo xam ne mënu ma ko nettali.
Ndeysaan.
Waaye sama xel ci sama yaay, su ma noppee lan laa koy wax. Ma da def ñaari kudd, waa ji ne ma ah mbaa sa palaa la. Xam nga déedéet weesu na.
Waaw, déedéet weesu na moom.
Déedéet weesu na. Ma añ ci sëñ Mbàkke, damaa jóg rek téléphoné sama yaay. Ne ko suppu kànja la añ, mu ne ma da ngay wax rek. Waaye du ma métti biir. Du ma def dara léeg-léeg sax. Waaye daal xool supp kànja geeg.
Jubu maanaam jubuwu la daal.
Man daal jubuwuma.
Jubuwu la, d'accord. Boo amee bu la gënal daal beneen la.
Très bien.
D'accord.
Moo tax mos laa dem Mboro, ñu yekkal ñu suppu kànja, ma ñaari kudd daane suppu kànja bi neex da ndey faatu jóg. Daal di Dafa xam ne ma waa yow loo dul lekk loo xam ne neex man ko lu ma ci xam.
Ah, ndax lan? Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla yàlla def tawfiq.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu daal mooy sama kii ak suppu kànja. Mais macha allah, dégg naa nag am na ñu ko bëgg lool.
Macha Allah, macha Allah. Dëgg la de.
Ñoo xam ne jaral na leen xëy.
Dëgg la.
Tey moom journée bi yëpp.
Waaw, dafa am sax ci bis yi semaine bi, bis yoo xam ne ñu bari suppu kànja la ñu añee.
Ah.
Xam nga léegi looloo xew, daanaka añ yi bis bu nekk gaa yi li ñu kii.
Kon naa takk sama fit kii ba xam.
Waaw, moo gën, ndax boo tombé waatee ak moom nga xool bii nga xam ne tuubal nañ ko defaraat ko ba xam léegi bu njëkk nag xam nga daanaka tiir gi day fii ci kaw, kànja gi jaar fële, moom daal tubarkal la.
Waaw.
Bari nañu ko daan bañ de.
Kon baax na, bi moom naa takk sama fit kon.
Waaw.
Jëm ko seet ba xam.
Macha Allah.
Waaw, suppu kànja modernisé.
Dëgg la. Oustaz, yaa ngi wax léegi tëli yi ñu koy liggéey nii.